En tout cas daal ni nga bëgg jàppee sa àdduna dina metti trop ci yow. Yow nga ne boo màttee doo bàyyi.
Elena, xam nga lu ma la bëgg a xamal? Kër Paate Sène su ma fa nametee teg sama tànk lu séeréer raxasoo naa ko naan. Nekk kër mu di ma xeex di ma négliger ak nangam ak nangam, lu ma wax mu ne ma noo di ma désactiver, man lay supprimer. Man de Paate Sène bu doon ndox dootuma sangu ci àdduna. Paate Sène waroon naa doon ndox dootuma sangu.
Li nga wax yëpp baax na, yow la rek. Man maa ngi dem marché, incha Allah dinaa fa jaar gis Adja, xool xale yi, waxtaanaa ak Paate.
Bis bu ma la gisee nga teg sa tànk ci buntu kër Adja da nga koy seet. Koro la sama diggante yow di jeex.
Jogay seen nga ne.
Dama ne boo demee kër Adja.
Waaw.
Bu fa dem.
Dégguma de nga ne.
Bu fa dama ne bu fa dem, bu dem foofu.
Moom li yëpp jaru ko. Kër gi bi nga génnee foofu ba léegi dafa wéet te yow si ñun nga bokk. Amatul benn ambiance, kenn amatul lu mu dugal statut. Ah père, ñëwul si ñun nga bokk.
Ah Duudu, li nga ma wax ñeme nga ko wax sa baay. Li nga ma wax ñeme nga ko wax Paate Sène.
Père, ku nekk ni la Yàlla bindee na.
Ah, Yàlla dama bindee waaye di bind sa baay positif négatif. Xam nga lu ma la bëgg a xamal, man duma sa moroomu baay. Jël sa baay def ko Youssou Ndour, daf ma Abdou Rass laa dul nangu. Waaye yéen moom mene bar ñaata ngeen koy fay?
Mene bar ah 2000 francs rek.
Ah loolu tuuti na ak fi réew mi toll yow itam.
Tuutiwul sëñ bi, tuutiwul.
Yokkalal sa baay 100 bu subaa ma xam. Ah gis nga Ngunda, fii ngay jël 3 mètres jëm nii. Nga tabax ma mbalkam 6 mètre ci biir.
Ça va Jogoy.
Paate Sène danga maa mënta ba jom ji ma am ba bala na nga am jom boobu bàyyi ma bokkutuma ak yow tus. Gis nga sa kër gi su ma ci namatee dugg lu séeréer raxasoo naa ko naan man je suis réfanoise. Terrain bi maa ko jënd ay millions, dinaa ko tabax R+6.
Jogoy, terrain bi sama terrain la.
Ah
terrain bi maa ko moom. Jogoy, lii la moo ko fi jar? Xam nga ne mënuma dem sans yow, mënoo dem sans man. Dañ bàyyi yooyu.
Bàyyi ma, bàyyi ma tout tranquillement. Ngunda xëy sa suba.
Déjà waroo woon jaar ni nii nga war a jaar. Jogoy.
Kii moom dama koy merengue. Sénégal awa yee ko yor, Sénégal awa yee ko yor, Sénégal awa. Laa ilaaha illallaah.
Papa, fi mu ne nii añ bi neex na.
Lool.
Sa xol sedd na.
Lool.
Léegi nag man mii maa kontaan.
Lu waral lool?
Chéri, doo seet ci Yàlla nga dox te dem jubóog sa mag. Ah chéri, ku la bàyyi?
Non.
Papa, ëpp naa def nag. Chéri, bu topp sa jikko kër moom li ko defar moo gën li ko yàq.
Xaañ.
Lii lan moo ko gën? Mënuñu woon tàmbale fii. Bu fekkoon ci la ñuy mujjee. Ah man ma wax ba sonn, yow da nga ñàkk fayda quoi.
Kon naa ñàkk fayda pour ma wax boobu ak yow boo ma ko waxee ma fayu. Waaye yow fii ñàkk andi ma fi de, wala xiif wala lekk gu neex.
Lan?
Déedéet, sama borom kër yor na xaalis. Dépasse bu ma sëkk lay joxe.
Sa borom kër?
Waaw.
Du ñàkk fayda ak fulla gi may wax ak ni yow kilifa nga.
Sama borom kër am sa borom kër doo kilifa. Kilifa la.
Ah moo la yor.
Waaw.
Kon jël say bagage nga dem xaar sa borom kër ci biti.
Waaye génn Génn waaye xamoo koy kaf nag yow da ngay waaru daal.
génn.
Tey baar na moon naa la. Seen caali. Waaye sama néeg ba ko fay fanaan. Ah waay.
Tonton Madior.
Hay. Waa xaaral na ngi am Sénégal ba tey.
Oh, ça tombe bien.
C'est bon bii doo ci wan de.
Jogoy.
Ah lii da lañ naan njuuma noo sant mun a wele. Maaj. Waa maaj da ngay liir.
Jogay si si may liir.
Ah. Si si laa dégg.
Pourquoi pas?
Mu yow. Yow ma a.
Ma.
Z a.
Za.
Maaj re ra a ra a ra a.
Ra.
Léegi ra mooy lan?
Ra mooy kii mu doon sax kaña.
Ci séeréer. Ci français laa la wax de.
Ra mooy kaña.
Yow yaa ndi laar tigi tigi tigi. Ra mooy muus. Yow laay waxal. Na nga yem ci ceeb bi. Bés bu sa loxo laalee ndawal gi di nga xam ne man ak yow la. Baa doola nga torop yow.
Ay Jogoy, yow daal doo changer.
Adja amoo looy wax. Fii Paate Sène bu fi nekkul maa fi kilifa. Bu ma wax kenn ci teg baat nag. Am ngeen loo leen doy. Kër gi léegi ngeen commencé làkki naar ndax championnat Qatar bi tijji na.
Laay laay la laaw. Match boo xam ne ñëpp jàpp na 3-0 la ba zibile. Ndeke des na temps mort quatrième bi. Yaali bu leer naññ. Faraj. Dañu bëgg rey ci kër gi. Ami caat, ami caat. Boobu caat da rate na. Beneen la ñuy wax le. Li gën a garaaw nag mooy yaali. Yaali laa gëj a gis yaali. Ay Paate Seen. L'attaquant. Ah. Mbër da ngay am garde. Mbër da ngay am garde waaye coup bu ñëw dugg. Coup bu ñëw dugg. Kaaw rek. Kaaw rek. Andi xooñ ji, tegal fi xooñ ji. Ana chinois ak lekk xooñ. Andi. Faran ko laay mel ne sàkki sang. Ah, dëgg la ak bëti sew yi. Xam ne Duudu xëy na, Paate Seen xëy, Ajaa nga hôpital, xale ya jàngi. Man a dajj ci kër gi, man ni duma kilifal, man ne dara waruma rek. Man même bu ma dee jaay gerte caaf, dinaa génn di ko jaay ci mbedd mi. Li dafa ñaaw. Man dara wa man duma booy ci kër gi, frère laa, da ko war a xam. Bu xëyee dem, Ajaa dem, man a non ci ponkal mu toll ni man pour lan? Nañ ma jàppale, nañ ma jàppale.
Jogoy Seen, janvier ba décembre danga koy jooy. Waxal ak nit ñi ñu xam sa bëgg-bëgg moo gën.
Njënd ak njaay.
Jënd ak jaay nga bëgg a def. Mën nga ko assumer.
Daanaa ko def reefaan.
Bu Paate wàccee danaa waxtaan ak moom.
Ay su ma commencé jaay, ay su ma commencé jaay. Ay. Ay ku dama wecc ma, wecc ma rek, wecc ma. Jogoy Seen, am nga weccit. Waaye nag Adja, yow il faut ma bindal la notification. Ah kay. Ndax boo xasee ba ëmb, da ngay moytu daqaar yeeg yuy saf yeeg xorom yi guddi yeeg yooyu da nga koy moytu.
Jogoy.
Kan lay um? Nan laa ko umee? Ah! Kii dina ma tam de.
Man dama bëgg reprendre sama carrière football di football championnat Qatar.
Ah.
Du ma sama
Baax na, yaa ngi jéggi ñàkk nag. Yaa ngi exagéré.
Bi 90e minute yi day fay arrêt de jeu.
Mooy yow bi nga xoolee. Foog sa bàyyi ko moom. Ah, yaa ngi tooñ nag.
Yow dugaloo but, tojoo kër gi du dëgg. Kon génn si noppi si.
Eh, man xëccoo ma de. Yow kay biteur nga. Benn match quatre bii. Man mi ci six match yi benn bii bi nag.
Jogoy doy na.
Ba tey waara ngi naan ma dugg naa duggul. Ma ne ko sibile naa. Ey Paate. Laa ilaaha.
Papa nag ambiance bu neex bii.
Damaa yaakaar ne lii xanaa du am de.
Waaye bu gént si
Adja tuf doomam rek, uuf doomam. Ñu tufli ca nopp ba. Jogoy mu ndaw. Yéen lu tax du ngeen wax waxu mineur? Waxi góor rek ngeen di wax. Bëgg ngeen góor de. Bu yeboo Paate teel leen a maye de. Yéen ñii. Yow moom t'es ma surprise. Yow. Lii dama xamul kañ la la dal. Ay bari soog bari góor ku nekk dugg. Ah? Yow, yow. Ba ñu ne moytu Duudu. Moytul Duudu. Duudu jéegu bay la de. Doxal ñu dem rek. Bu ñu ne ngay pàccali bal mel ni ku gisul. Te sa bëti li muy sew sew nu mu noonu la mënee gis góor. Nga ah. Mu may xeeñ puudaru bébé. Doxal ñu dem rek. Yow moom naawal, yow déedéet, yow moom ñëpp la xame naaw. Yow moom naawër nga. Waaye léegi sa yaay wasin, da ngay bëgg sinap rek, léegi sa yaay wasin nga sinap. Man lii laa xamul lal man pa, man daal. Yéen. Ku ma jëree xam. Yéen, xam naa ne bëgg ngeen góor de.
Ki li moo tax war du génn kër gi, dama koo bëgg.
Mais père, tey dërëm yaa nga laal de.
Dërëm yaa am taranta ci. Moo may wax loolu rek, déggal gi wax rek.
Duudu, bàyyil sama jëkkër ji nga ci cinéma.
Ma ne gone yi. Su ma rusul woon ngóor de, sa xel ele na taal. Waaye ngóor day mag.
Na ngóor gëmm, na ngóor gëmm rek. Ah déet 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 déet. Ah
Waaye kaay ma bisu la waaye.
Ah mooy yow. Ngóor baa sama àq.
Père Joge wax nga dëgg de, lépp mami ak Alima.
Fin. Waaye Doudou gënal ci man. Yow man dama laa baax, dama xuloog yow.
Léegi baal ma ma wala Elena, xam naa moom nga nam, dama la koy woowee appel vidéo.
Kan kan?
Elena, Eleneta.
Ah, xam numéro.
Yor naa ko, dama koy woowee appel vidéo ay 2 heures du matin laa.
Waxal ndànk, waxal ndànk. Ay loolu jarul. Billaay gone gi kenn mënu koo mere rek. Billaay kenn moo ndeyam a yem, kenn mënu leen a mere rek. Pomme de terre baa ngay may ma ndox.
Jaajëf waay la famille. Big up.
Lan bëpp. Xale bi cagara di kii kan la.
Saa jugal.
Doudou, reste assis yow, toogal, calme-toi, toogal. Levez-vous et sortez de chez moi. Eh, dëju. Alima.
Man mooy xoolal kii ak capuchon bi ak borom rasa man ne reene gajaanga ngay yow joo jàpp xale yi dugal leen ci salle de bain bi, sang leen ba nu set, wullu leen ba nu nooy nepp, nga naan suba. Bés boo fi indee doomi tubaab da nga xam ne noonu.
Yee
kii fan nga jëm yow? Kër gën a réew. Eh Ngor.
Waaw.
Doudou.
Maa nga ca
boo ko seetaane mën na koo jam.
Yow Yow.
Doudou.
Yow doo jam kenn.
Ay Doudou, bu fi jamaat andul ñu problème, bu fi jamaat keneen muy ñaari jam-jam.
Da leen di jam.
Bu fi jamaat keneen, liberté provisoire nga ne.
Dégg nga am sa jam kenn.
Yow demal. demal.
Boo ñëwaatee doo ñibbi.
Comment? Eh dugal ci biir. Doudou dugal. Eh yow moo yow tee ngaa ree doo jam kenn. Eh xam naa la yàgg sa baay.
Tapet.
Dugal balaa la Moytu ñu comprendre la.
Tapet la. Tapet la.
Da ngay jam kenn.
Bu doon man sax ma jam ko.
Man da ngay doomi agresseur. Yow demal pentaat. Paaka bi delloo ko ci waaño. Paaka carotte bi. Eh yal na leen ramas di doxante yor leen carte d'identité. Eh waa yow xanaa dañ laa tongal école.
Waaw.
Dinañ la tongal tongalati la. Lii ngay jànge, lii nga yóbbu ci école ba. Lii xar fu ne nga takk koy ceen fu ne mel ni doomi Michael Jackson.
Waaye léegi la mooy sa plan marketing?
Plan préféré.
Plan marketing laa la wax.
Luy plan marketing?
Maanaam lan ngay def ba attirer say client pour ñuy jënd say produit, jënd li ngay jaay.
Dal gore gii yow. Li ma wax ba sa yaay sëy si fii, su ma ko waxee client ñëw jënd sama njaay, xam nga da ngeen torop naa ma nooy def ba client ñëw. Xam nga na la ma wax fee Ndar ba Adja sëy si, laaj ko paata seen sa baay di complexe daa mënoon a wax ay je.
Yow sama grand nga ndeysaan.
Fin ngëj lan moo sa yoon samay mbir. Ah kon loolu tax ngay patron du sol say super 100. Man xaw ma super 100 la, xaw ma super 200 ba pare nag sans ceinture del passé tubay maajoor lii mën luñ génn ci butéel ngëj.
Kii.
Eh demal boo naree fen di dër da nga defe na xaw ma la nga may xeeñ pon. Yow da ngay tox di dàqatu kon paata seen xam ne na sàcc nga de dalaa ba ci biir rek suturama sa zone moutarde. Le grand boss. Omaïs. Oui, ça va, c'est Jogay Sène. Oui. Demain à quelle heure? 11 heures. Loolu du teel. Bon, moi je viens 24 heures. Pile, pile.
Man daal li ma lay conseillé mooy.
Ah. Pathé woo ma la pour nga may conseiller. Te it soxla ma sa conseil.
Non, dañuy waxtaan rek.
Déedéet, dama laa woo di la xamal ne maa ngi rëcc ci sa kanam ndax yaay sama kilifa. Point. Boo amee looy dox dama nga dox ko, loolu kese la woon. Lu may conseil dama ëpp xam-xam. Marche, marche, joli bataillon, un bataillon qui marche au son de la musique. Marche au pas de militaire, et nous serons plus tard de bons soldats. Eleneta sama série B, yaa ma ko jaral. Eleneta sama série B, yaa ma ko jaral.
Ah oui, Superman.
À partir d'aujourd'hui, je suis ton Superman. Donc li may wax mooy maa ngi sant ñëpp di rafetlu di sant Yàlla bu baax ci biñ ko fekk waatee. Li ma ci gën a metti nag lenn rek kese la mooy Adja mi waroon am doom ci 31 décembre bi.
Gay sa gémmiñ jógoy.
Mais malheureusement xam naa ne fois février la ñu yóbbooti comme na mu def amee ak mami rek février. Ah Yàgg naa ko taal, lii day deñ.
Papa, fais attention.
Kawsu bi ngay loqati, après am na mees bu sew.